Njiitum réew bu Sénégal muy Macky Sall dem na ci réew mu France. Lan la fa wuti? Président ba fa nekk di Emmanuel Macron dalal na ko, séq nañ ay waxtaan yu yaatoo yaatu. Dinaa leen tënkal lan lañ fa jot a waxtaane ci actualité bi. Suba le président du parti Pastef Ousmane Sonko dafa war a dem wuyu ji justice. Digganteem ak Mame Mbaye Niang, lan moo waral seen diggante am ay ñugu-ñugu ba mu porte ko plainte? Dinaa leen ko fàttali ci actualité yi tey le 1er février atum 2023. Ma war leen tënkal actualité yi nga xamante ne moo gën a fës ci journée bi. Dama la naan Mbaldo Njoko Yong wala sax ma ne la Ngiropo, di la wax nga dal ak jàmm ci sa canal Italiano Wolof. Comme ni ma la ko waxee ci introduction bi, njiitum réew bu Sénégal di Macky Sall dem na ci réew France démb, daje ak naataangoom bii nii di Emmanuel Macron. Bokk na ci li nga xamante ne moo ko fa yóbbu nag, réewu France dafa taxaw ngir jàppale Union africaine mu bokk ci li nga xamante ne moo di G20. G20 mooy mbootaay bi nga xamante ne 20 réew yi ëpp doole ci wàllu économie ci monde bi ñoo ci bokk. Macky Sall nag dafa dem ci réewu France parce que Emmanuel Macron dafa taxaw aussi ne France pare na pour jàppale Union africaine mu bokk ci li nga xamante ne moo di G20. Mais nag visite bi nekkul loolu kese, parce que bokk na ci li nga xamante ne aussi yóbbu na ko fa ngir diggante France ak diggante Sénégal, xaritoo bi nga xamante ne moo ci dox ñu gën koo dëgëral, en même temps aussi accords yi nga xamante ne ñaari réew yi séq nañ ko ñu gën koo dëgëral. Bu ñu fàttalikoo bu baax a baax sommet bi nga xamante ne moom la G20 mujjee amal ci Bali, ci la Macky Sall yóbbu woon proposition boobu ngir Union africaine bokk ci G20. Bi nga xamante ne yóbbu na proposition bi nag, waa G20 dañ ko tontu mooy lan? Xaaral ñu waxtaane traité bi, xaaral ñu lire traité bi, waxtaane ko ci suñu biir. Bu ko defee beneen sommet bi nga xamante ne moo war a amaat Inde, nga ñëw ñu jox la li nga xamante ne moo di réponse bi, c'est-à-dire ba xam dinañ accepter Union africaine bokk ci G20 waaw wala déet. Bu ñu ñëwee ci continent africain nag, benn dëkk cundum moo bokk ci li nga xamante ne moo di G20, muy Afrique du Sud. Loolu moo tax Macky Sall wax ne ci biir G20 Afrique warta nekk benn dëkk boo xamante ne dañ koy woo bu leen bu fekkee ne soxla nañ ko, buñ ko soxla wut ne ko toogal, mais da cee war a nekk benn membre boo xamante ne membre bu am doole la ci war a doon. Macky Sall aussi yemu ci loolu, wax na ne Union africaine dafa war a bokk ci li nga xamante ne moo di G20, parce que nee na Afrique mooy huitième puissance économique bu fekkee sukkandiku nañ ci li nga xamante ne moo di PIB wam. Mu wax ne 60% ci réew yi nga xamante ne réewu arab la, ci Afrique la bokk. Mu yokkaat ci aussi ne fii ak 2050 population africaine dañuy nekk 2,5 milliards de personnes ci àdduna bi. Ci données yi la basé wu aussi ne dans ce cas là Afrique mënut a nekk benn dëkk boo xamante ne dañ ko woo buñ ko soxlaa, buñ ko soxla wut ne ko demal, mais da cee war a nekk benn membre boo xamante ne membre bu am doole la war a doon. Ginnaaw bi mu waxee lii aussi, mi ngi woo njiitu réew yi nga xamante ne ñoo bokk ci G20 ak njiitu réew yi nga xamante ne ñoo bokk ci Union africaine ngir ñu jàppale ko ngir li nga xamante ne bëgg na ko, muy Union africaine bokk ci G20 mu mën a antu. Mais nag comme ni ma leen ko waxee woon sànq, Japon pare na ngir jàppale ko, Turquie pare na ngir jàppale ko, États-Unis d'Amérique pare na ngir jàppale ko. Quatrième dëkk bi nga xamante ne mooy ñëwaat aussi bokk ci ñi pare ngir jàppale ko mooy France. Wax naa leen ko sànq, yemul ci loolu aussi, bokk na ci li nga xamante ne moo yóbbu Macky Sall ci réewu France moo ñu waxtaanee xaritoo bi nga xamante ne dox na entre France ak Sénégal, rax ci doolu aussi coopération ak traité yi nga xamante ne am na entre Sénégal ak France ñu gën koo dëgëral. Bala may ñëw ci kaawu Sonko ak Mame Mbaye Niang, damay rester ci Marie Le Pen, parce que bi mu ñëwee Sénégal ñu baree bari dañoo foogoon ne discours bi nga xamante ne moom la doon tenir jëmale ko ci émigré yi dina ko bàyyi, mais taxul mu bàyyi ko benn yoon, parce que bi nga xamante ne Patrick invité na ko di ko laaj ci wàllu clandestin yi, lim ko tontu mooy clandestin yi dañ leen a war a delloo ci seenum réew. Mu rax ci dolli aussi ne du yoon benn dëkk di accepter ay clandestins yi nekk ci biir réewam. Dans ce cas là bépp clandestin boo xamante ne mi ngi ci France dañ ko war na coppet delloo ko ci réew ma nga xamante ne foofu la jóge woon. Mu nekk benn déclaration boo xamante ne jaaxal nañu baree bari, parce que ñu bari dañoo foogoon ne bu ñëwee ci réewu Sénégal dina changer position bi nga xamante ne amoon na ko ci immigré yi, amoon na ko aussi ci clandestin yi, mais ba tey fa mu nekkoon fa la nekk. Lan moo waral président du parti Pastef Ousmane Sonko war a wuyu ji suba ci kanamu justice? Problème bi nii la demee. Ousmane Sonko dafa waxoon ci benn sortie médiatique ne ministre de la jeunesse bi fi nekkoon te jamono ji muy ministre du tourisme, muy wuyoo ci turu Mame Mbaye Niang, jamono bi muy nekk ministre de la jeunesse dafa luubaloon ci lu toll ci 29 milliards de francs CFA. Jamono jooju mi ngi nekkoon Prodac. Bi nga xamante ne loolu am na, Mame Mbaye Niang dem porte plainte ne na Ousmane Sonko andi rapport bi nga xamante ne ci la IGE waxee ne dafa sàcc 29 milliards de francs CFA. Ousmane Sonko aussi wax na ne dafa def benn erreur. Erreur mooy lan? Dafa waroon a wax IGE, wax IGF. Ousmane Sonko ci boppam moo ko wax.
Rax ci doole aussi ci méga meeting bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko amaloon Kër Massar. Sonko ci boppam wax na ne rapport IGE bi mi ngi ko liire ci internet. Mu nekk benn question boo xamante ne ci justice lañ ko war a lijjantee suba. Kenn ku nekk ci ñoom aussi war a yóbbu ay lay yu wër peleng ci kanamu justice ngir mën a génn ci situation bi, parce que bu leen fàtte benn yoon aussi que ñi ngi ci un an de l'élection présidentielle. Dans ce cas là kenn ku nekk ci ñoom aussi dafa war a yóbbu ay lay yu wër pour mën a génn ci situation bi nga xamante ne moo am. Mu tombé directement fi nga xamante ne fa la ñu war a passé ci actualité du jour. Actualité du jour bu tey bi, dama koy commencer ci champion du monde bii nii di Lionel Messi, parce que contrat bi nga xamante ne moom la seqoon ak club bii nii di Paris Saint-Germain jeex na. Ñu bari aussi ñi ngi xaar ba xam dafay prolonger contrat bi waaw wala déet. Mais am na nag yeneen révélation yoo xamante ne judduwaat na ci, parce que am na ñu waxoon ne Lionel Messi dafa bëgg a prolonger pour beneen at boo xamante ne contrat lay doon mu seq ko ak club bi nga xamante ne moo di Paris Saint-Germain, gannaaw bi nga xamante ne gañ na ne li nga xamante ne moo di Coupe du monde bi. Mais aussi mën naa wax ne supporters yi nga xamante ne ñoo féete ci Paris Saint-Germain dañoo bëgg lool champion du monde bii nii di Lionel Messi resté di jouer ca club ba. Mais nag ki nga xamante ne moo di Gerard Romero wax na ne Lionel Messi jamono juñ toll nii ñetti option kese la am. Option bu njëkk bi mooy lan? Mu dellu fi nga xamante ne foofu la commencé football ba muy gone, muy Newell's Old Boys, wala mu dem Amérique MLS, wala mu dellu ci club bi nga xamante ne moo yàgg a nekk xolam, muy FC Barcelone. Mu nekk loo xamante ne ba tey leeragul, te ki nga xamante ne moo ko war a leeral mooy légende bii nii di Lionel Messi. Ñi nga xaar ci information yi nga xamante ne moo war a ñëw ba xam dafay continuer prolonger Paris Saint-Germain wala dafay dem ci beneen club. Deuxième actualité bi, dañuy wax ci chef de l'église catholique, muy le pape François, parce que jamono ji nga xamante ne moom lay wax ak yéen ni mi ngi amal visite boo xamante ne 4 fan la war a durer ci Afrique. Bi nga xamante ne dem na ci République démocratique du Congo nag, yëkkati na fa ay kàddu muy ñaawlu yenn ci réew yi nga xamante ne dañuy noggatu ak di jël alal ji nga xamante ne dafa nekk ci réewu République démocratique du Congo ak yeneen réew yi nga xamante ne nekk nañ ci Afrique. Mu rax ci doolu aussi ne Afrique dafa war a nekk continent boo xamante ne bu ñu war a respecté la war a doon. Troisième actualité bi nag, mën naa ne bombe la def ci monde bi, parce que Recep Tayyip Erdogan moo dalati encore une fois ci président de la République bu France, muy wuyoo ci turu Emmanuel Macron. Lan la ko wax? Daf ko ne waa ji nga xamante ne moo jiite réewum France, muy wuyoo ci turu Emmanuel Macron, amul ay capacité ngir nekk président ca réew ma. Mu rax ci dolli ne xool leen ni nga xamante ne noonu lay exploiter réew yi nga xamante ne ñoo nekk ci Afrique. Mu cité ku ci mel ni réewum Mali, ne réewu Mali moom, réewu Mali am na fulla ginnaaw bi mu jëlee ay responsabilités am génn ci France ba set wicc. Mu waxaale aussi ne Burkina Faso aussi benn weer kese la may réewum France ngir ñu génn ci réew ma. Mu nekk loo xamante ne aussi lu muy rafet lay doon. Fi nga xamante ne foofu la tëjee ay kàddoom nag mooy lan? Mooy réewu Turquie ak réewu France yàgg nañ di amal ay waxtaan ngir liggéey ensemble, mais nag wax na ne Français yi nekkuñu ay nit ñoo xamante ne nit ñu honnête lañ. Lépp loo xamante ne dañ koy def rek, seen intérêt lañ ci jiital. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne nag njiitu réew bu Turquie muy Recep Tayyip Erdogan moo ko teg ci kaw président France bii nii di Emmanuel Macron. Fi nga xamante ne foofu laay tënkee actualité yi nag mooy 10 ministre yi nga xamante ne cité nañ leen ne dañoo luubal alalu askan wi ci jamono ji nga xamante ne nekkoon nañ ci mbas mi di Covid 19. Député yi nga xamante ne ñoo fara ci coalition bii nii di Yewwi Askan Wi ñi ngi woote ngir ñu leeral xaalis bi nga xamante ne luubal nañ ko ci jamonoy Covid 19 bi, mu leer nañ. Ministre yi nga xamante ne cité nañ leen ci aussi, ñu toll ci 10 ministre aussi, ñu leeral seen ay mbir. Ñu war a teg benn proposition ci kanamu président wu Assemblée nationale. Li ñuy sàkku ci moom nag mooy ñu yóbbu ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuumal ci Haute Cour de la justice ngir ñu leeral mbir yi nga xamante ne moom lañ leen di toppee. Mu tombe ak fi nga xamante ne foofu la ñu war a tënkee actualité du jour. Ma di leen ko fàttali, yéen ñi nga xamante ne da ngeen a nekk réewum Sénégal bëgg a def permis de conduite, am na doomu Sénégal boo xamante ne daf koy jàngale ci langue wolof, mais nag ab livre la ci bind. Signal yi, tableau yi, lépp dala koy expliquer ci langue wolof. Mu nekk loo xamante ne xéewal la. Numéro bi mën ngeen koo fekk ci description bi. Yéen ñi nga xamante ne aussi da ngeen a féete réewum Italie, du yem kese ci jox leen livre bi, mais daf ci boole ak audio boo xamante ne da ngay seetaan en même temps aussi ngay dégluwaale. Mu nekk loo xamante ne lu am importance la. Di leen jéggalu aussi, lundi bi defuma actualité. Pourquoi? Parce que dama waroon a compléter vidéo bi nga xamante ne moom laa def ci Thomas, ci Cheikh Anta Diop. Mardi bi aussi defuma actualité. Pourquoi?
Parce que am na ci yeneen yoo xamante ne aussi waroon naa ko complété, moo xam ci jàngal bi la, moo xam aussi ci voilà, parce que kenn kese la muy Sëñ Fallou Italiano Wolof, te léeg-léeg aussi dafay xaw a xat lool bu ci lu ci nekk nga bëgg koo combler ci kenn kese. Mais nag pour le moment noonu la demee. Di leen jéggalu aussi nag léeg-léeg ci problème technique yi nga xamante ne dañ koy am, moo xam son bi la, moo xam aussi peut-être qualité d'image bi la, mais ñu ngi ciy liggéey incha Allahu taala. Di leen jox dig daje ba suba incha Allah. Actualité yi nag léegi dañ koy gën a reformuler, muy gën di mat, di gën di complet aussi incha Allahu taala. Ma di leen jox dig daje ba suba incha Allah ci beneen actualité du jour. Di leen ñaanal guddig jàmm.